يا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساع الصلايا مسلما على مسلسل الخليا أنا ولا رودا والبيان لي سلبت ولبي يا غيان هربتي كتاب من المدار وبأروفي تتقرى العيار إذا كتبت اهتز أرض الباغي وزبات ملائكة اتباخي إذا كتبت أو خرجت حرفا وسمننت دوشاك الأرفيا براس من بارسني براس من يبارس المنتقم البارس من إذا طلبت من إلهي جلبا وإن شربت بالإلهي جلبا لي جاد بالتوحيد ربي الأحد مسجاد لي بقل هو الله الأحد لا مدادي وغلامي في النداء وبدل السؤلاخ من الداء سل الذي يبارز لا الجليل سل جليل فوقه كل جليل يا من يرى خير إلى ربنا وخير أفضل الورى مؤبا نسأ من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا بالنور قد وجدت عند الظلمات ما أنكفاني إدا وصدمات مدو رسول الله صلى الله عليه في إلي ومن والاه يغني أني سيوفي ورمائي نعم سجاء نعم خاسن مائي للبهر قد وجهت إن البحر ما أنبي خطيت من البحر يقود لي ولا يقود مني إلى لمن سيت بإذن مني يقودني ولا يقود مني إلى لمن سيت بإذن مني ألف الورى من سك أنا المصطفى وارث الخديمة ولاية دوم مودي باي كسب شيخ مود مصطفى ألف الورى من سك أنا المصطفى ستروندو وارث الخديمة ولاية doom moo di baay kookee fa njaareem ak kookee fa taayif moo boot jirim yi boot la fa ñëpp te gël fa nul góor ak jigéen Cheikh Modou Moustapha moo leen di jox ay càngaay Mbàkki ba Jurbel koo fi gis muy xuuse ak ku mu mën di doon ba mu Cheikh Modou Moustapha la yor ku la bañ moo xuuse man Lamin maay jiima jiim nu may tagg am dim xaddiim yaa jëf lu jommal surafaay daane nga mbër yëpp soog a dem Cheikh Modou Moustapha man Lamin maay jiima jiim nu may taggi am dim xadim yaa jëf lu jëmal surafaay daana nga mbër yëpp soog a dem Cheikh Modou Moustapha Mbacké sa tur wi kenn yoru ko sa waajur kenn gënu ko saw askan kenn si ku ko jaaja ba Cheikh Modou Moustapha mat Lamin maay jiima jiim nu may taggi am dim xadim yaa jëf lu jëmal surafaay daana nga mbër yëpp soog a dem adi Cheikh Modou Moustapha.
Keroog bi sëñ bi demee Firdawsi dongo ya rët taalam ba fay nara giim moo takkalaat matt ya. Keroog ba sëñ bi demee aljanna dongo ya rët taalam ba fay nara giim moo takkalaat matt ya. Keroog ba sëñ bi demee Firdawsi dongo ya rët taalam ba fay nara giim moo takkalaat matt ya. Moo dalalaat xel yi dundal xol yi fomp rangoñ fedd liwaat laxasaayam ñëw yoxote ko ya. Moo woo murit yépp defal leen duy ñi doon bëgg a jeex daasaat la doon bëgg a maax jubbantiwaat ruq ya. Na Babacar taxawoo yonen ba bam fi bawoo la Mustafa taxawoo sëriñ bi mbaa fukk ya. Moo indiwaat sëñ bi cib dëkkam taxa damuwul moo duma daan damuwul deewul dawul kanu ya. Moo yar njabootuk Sëriñ Tuubaa gi kulluhumu moo def ca ñoom la Sëriñ Tuubaa defal keno ya. Moo tax ba Tuubaa yi kërug sëriñ bi moo ko wutal titre foncier ak ay kayit yi tax mu tiim dalu ya. Moo tax jumaa ji taxaw moo tax baraay bi gasu moo man ca tool ya manoon ca jàkka ja ak jukki ya. Fit jom Wogoog wegu muñ la téeñe lam yanu woon te geesuwul gëstuwul ña koy xalab fette ya. Dëngëñ di wéy joowul jëwul jayul jayuwul jaasi dogom la dogee baaras ya ak pakk ya. Melul ne kay ndegu xiif ca nooni diine ya woon, meloon ni am xar ci ñooñ lislaam ñu baax jikko ña. Bekkoor du tee mu di bég, rammit du tax mu ragal, rafle du tax ba mu raam. Fa wuntuur sérieux tiitul tubaab, faalewul kuy xupp mbaa ku ko xëpp, xoful xeful xeexulit, xuloowul ak como ya. Dëggoog Ababakar ak fitu Omar wa, tabuk Usmaan ga, njàmbaaru Aliyin la def mbubb ya. Mooy amirum sëñ bi, moo tax noon yi dootuñu ree ak njàmbaar bu doonu wata Seex Moustapha yi pëno ya. Lii sëriñ bii di wax nag, xam naa ñu ñëw ci ñaari bayit rek mooy tëj bi, ndax dañoo nekk ci loo xam ne ñun ñëpp xamandoo ko. Soxna Ndey, maa ngi jégglu de, gis nga foo war a jiitu, boo fa mujjee da ngay am kersa, moo tax dama am kersa. Daa masa tukki biir Kajoor, ànd fa nag ak seen ngóor, ñu jox ko fab lim ndeke ngóor, soo sàngalal rekk pexeem. Daa masa tukki biir Kajoor, ànd fa nag ak seen ngóor, ñu jox ko fab lim ndeke ngóor, soo sàngalal rekk pexeem. Ba ñu demee ba ca déwén, ngóor soo sa jiitu fa ne leen, sëriñ bi nee na kat na ngeen ma jox ma yët ko addiyaam. Ndekete sëñ bi yëgu ko, digalu ko, yabalu ko. Ba mu demee ba fekk ko muy seexu nit ñi ne tirim, Seex Mustafa ci ak ngoram leeralu leen kii luy mbiram, da leen a nëbbu ak mbonam, weeru ko nit ñi di ko xam. Au contraire, mooy cap safaan, da koo sagal, sagalu ko, da koo siggal, waaw, mu daal di rus yuur nem sagal tol na ina jottung ndongam. Da leen ni maa ko yónni woon, def na ko naa ko bëgge woon, lu ngeen ko jox suba ba ngoon danaa ci jot lënt doo am. Nee na ko suñ borom teral mbindéef yi di leen suturaal, ngir ñi ngi mooy mu leen di baal, nëbb na sëy ayib itam. Bu ma waxoon nit ñi li am, kon dama yàq ab daram, yàqub daram ngirub dërëm. Nit koo ko def de yéen a yam. Nit ki bu baaxul bu ko ba, rusal mbokkam ya bu ko ba, ngir boo ko baa daañu la ba. Ku bon nga sànni du sa ndam. Ci lii la waaja jaare jub, far bàyyi luubal bàyyi fab, te bu ko weeroon dootu jub. Jur gu ne daa amu yatam.
وجدت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك التجاوز عما أبا سار. وجدت وجهي إليك اليوم مرتجيا كوني لديك كمن جو ومن سار.
أبلي بفضلك يا وأبو يا مالكي كوني لديك كمن بروي سوار. بجاي من اسمع سادة تقارب
شمس تخاربها في سوء أخمار. أو نوع فيما يرى بصر بحر أوى علي بار ونار. سن منانا للبدر نور عظيم يصنع ربيا، لكن إذا لم يكن لشمس إزهار. لقسم طول لدى عين نصرت، لكن إذا أولو لم تنبت أشجار. يكون للبئر ماء وانتفى مسرب، لكنه من خليج البحر يختار.
أتل ماء ولا كالوابل منسجما ولا تجار الندى بالماء أمتار. سكى الملاس الذي أرجو نجاة بها
دنيا وأخرى فليتي أو لو جار. وهو الذي ثق جسمي عن سيارتي، لكن لساني لو كالخلق سوار. لو علي لوجه لا الدين سنا مسسن كل عام يوم يختار.
وهو النجيب الذي في وسخ الخطية وخلقي قلة أسجاء وأسرار ولم يجد من سوي الرفاق والبلغاء. Ku sopp maami Sëñ Mbàkke Madina def na màggal maami Sëriñ Basiiru. وهو النجيب الذي في وسخ الخطية وخلقي قلة أسجاء وأسرار.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam. Nuyoo bi mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Niñ ko baaxoo defee nag mooy dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla suñu boroom dollil nu ak dundam, yokkal nu ak wéram ci barke lislaam, te wéralal ko itam ñi ko wër. Amaat nañ mbégte mbokk yi teewaat ci pàkk bu sell bii ni nu ko ànde woon ak soxna Ndey Mbakke ci at yi ñu weesu. Jël sunu nuyoo teg ko ci loxo yi sunu kilifa gi ci sunu ginnaaw, muy soxna maam Issa Mbakke bintu Serigne Modou Fati Xëri moom Serigne Massamba. Di ñaan sunu borom guddal fanam lool te may ko wér. Kaddu yi lañ bëggoon a béral ci kanamu mbooloo mi. Nin koy defee nag saa bu ñu ànd ak soxna maam Issa Mbakke, bu ñu noppee dañuy teewlu Serigne Abdou Lahad Dieye mu fàttali ñu aslëf ci dunduk jàmbaar ji ñuy fàttaliku tey, muy Serigne Mbakke Madina, ak borom kër gi taxawaay bi mu ci am, ak waajuram ba moom Serigne Mbakke Madina di Cheikh Mahamadou Moustapha, ak lenn nag ci ay bind ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nu man ko barkeeloo. Noo ngi nuyu itam nag gone ahlu café gépp, teg nuyoo boobu ci loxoy Serigne Dame Café mi nga xam ne ñi nga nee ci ginnaaw ànd ak bokki taalibe yi bu ñuy jàng xasaayit ñu leen di jox café, te loolu day jotaay murid la. Kon Cheikh Abdou Lahad, noo ngi jégalu ci kàddu yi, jébbal la micro bi ni ñu ko daan defee rek, teewlu kàddu yi bàyyi ko ci yow.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Salli bi taslimin ala abdil ahad fil ali wa sahbi wa kun liya ahad. Barke borom Tuubaa, barke Cheikh Mamadou Moustapha. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di santati sunu yaakaar tey ak ëllëg Xaadimu Rasul, di ñaanal kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, yàlla na ko suñ boroom doole yàggal lool te may ko wér, defal ko mboolem njaboot Cheikhul Xadim gi yépp. Di ko ñaanal kilifa ak ëtt bii di sëriñ Ahmadul Maxtaar moom Cheikh Mahamadul Moustapha moom Cheikhul Xadim, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ko ñaanal tam sëriñ Cheikh Bombali mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu sëriñ Mbakke Madina, di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di nuyu nag mbooloo mi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, ci turu soxna Ndey Mbakke moom soxna Bintu Mbakke moom Sëriñ Mbakke Madina moom Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne mbooloo mi daje fii yépp moo leen fi dajale ci mbaaxam, yaatoom, jikkoom ju rafet. Di jiital nag ci nuyoo boobu kilifa yi sant Mbàkke bokk ci njabootu Sëriñ Touba. Di nuyu Sëriñ Mamor Mbàkke mi toog ak mboolem bokk yu baax yi nga xam ne ñoom la feggool ci wàllu góor ñi, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay yi maam yu tedd ya. Di nuyu soxna maam Issa Mbàkke ahlu café moom sëñ Modou Fati Xeri moom Cheikh Massamba. Di nuyu rakkam ju tedd ji soxna Ndey Seynabu Mbàkke moom sëriñ Modou Fati Xeri moom Cheikh Massamba. Di nuyu soxna maam Jaara Mbàkke moom sëriñ Gaawaan moom maam Thierno Aïcha. Di nuyu bu baax tam soxna Umi Mbàkke Moom sëñ Moustapha Massamba, suñu bàjjan baax boobu nga xam ne ñun ak moom ñoo yendoondoo fii ci kaw. Mbàkke ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu la presse, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy communication Sarsara. Sëñ Cheikh Samb su ma ko tuddee rek yóbbaale naa ñëpp. At mu jot ñu def taxawaay bu rafet ci bis bii, mooy ñëw teew jël ko. Maa ngi nuyu itam suñu magi taalibe yi, sëñ Sang Jaañ, di nuyu itam sëriñ Fallou Ndiaye Banji mais nga xam ne léegi la egsi, di borom itte, di ko baax. Maamam sëñ ma Banji bokkoon ci mag ñi àndoon ak sëriñ Touba. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la masawutam coono Sarsara bi. Di nuyu soxna Ndiaye, soxna Bintu Ndiaye Baye Fall mii, moom sëriñ Moussa Mbar, moom sëñ Moudou Aminta Fall, waaye nag di sëtub sëriñ Daaru Assane Ndiaye.
Sëñ Moustapha léegi la fi yónnee ndawam yaa ngi noonu di dem.
Nee na sëriñ Moustapha léegi la fi yónnee ndawam yaa ñoo ngi dem, ay rakkam. Léegi bi soxna si julli la ñu ñëw teewal fi sëriñ Moustapha mii kilifaam moom mii. Te wax naa ko ci bëccëg ci waxtaan yi jiitu woon ne man kër gii bi ma fiy ñëw di fekk soxna Bintu mii booba ak léegi mat na 20 at, muy ànd ak turandoo mu baax waa soxna Bintu muy waajur soxna Nday mii di taxaw bis bi. Kon ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Soxna Nday nee na mi ngi dalal gan yëpp jàmm, di leen tatagal bu baax ci penc mu tedd mii nga xam ne bokk na ci penc yi Sëñ Tuubaa njëkk a sanc, te mooy pencum Daarul Xuddus. Nee na mi ngi leen dalal ci barab boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na fi juróom-benni fan yoo xam ne juróom-benni fan yooyu dara tiimu ko, ci ak wéet rek la fi nekk. Ci juróom-benni fan yooyu nga xam ne moom la Seexul Xadim ñëw Daaru Xuddus, ci wéetam googu Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan moo koy fekk ak ñenn ci mag ñi. Am nag mag moo xam ne dafa bàyyi ko Saalum ñëw am fi juróom-benni fan, fekk sëriñ bi am ca mbaar ma juróom-benni fan. Mag moomu yëkkati 600 dërëmi ngordo jox ko Seexul Xadiim, te ab Saalum Saalum la. Sëñ Tuubaa ne sëñ Mandumbe, xaalis bii ma góor gu baax giy jox, demal nga gas ba mu xóot nga suulal ma ko. Sëñ Mandumbe bàyyi ko fii ci Daaru Xudus ci sanc bi, dem fee fa Touba ca sanc ba. Touba mooy jumaa ji, Daaru Xudus mooy fii jàkkee sëñ Mbàkke Madina ji nekk. Fi la sëñ Touba gise woon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Góor ga ba mu demee ba fi jumaa ji tiim, mu suul fa 600 dërëmi ngurdu yooyu. Sëñ Mandumbe dellusiwaat ci sëñ Touba. Sëñ Touba ne ko Ahmadou Ndumbe, foofii nga suul xaalis ba, jooy yi xaalis bi jooy mi ngi may fekk fii ci mbaar mi ci Daaru Xudus. Demal nga sulliwaat xaalis ba nga yóbbu ko ca ginnaaw yoonu Jolof. Sëñ Mandumbe ñëw sulli ko dem yóbbu ko ci ginnaaw yoonu Jolof. Ba mu delsee sëñ Tuubaa ne ko Mandumbe jege sil ma wax la. Sëñ Mandumbe jege si. Sëñ Tuubaa ne ko Mandumbe, foofii nga suuloon xaalis bi, tabax gi mujj ci àddina fi lay taxaw. Te tabax googee bu taxawee ba am 40 at yu teg aslëf, lu ñu àtte ci réew mi te egsi wuñ du dog. Waaye tabax googee la ngeen di dégg ca Ndar, di ko dégg Ndakaaru, ci lu rafet lu ñuy gis wala lu neex lu ñuy lekk, bis dana ñëw ngeen romb ko ci ron tabax gi te du ngeen ko soxla. Loolu ñëpp gis nañ ko, misaal yi bari na, ndax xéwal yi nekk Touba te nekkul Ndar kenn xamul nu mu toll, yi nekk itam Touba te nekkul Ndakaaru kenn xamul nu mu toll. Ba nu jógee Sarsara, damay tënk rek résumé. Ba ñu jógee Sarsara ñu ñëw ci yéen Jolof. Ba nu ñëwee ci yéen Jolof nag ñu soppi ab liggéey, ndax dañuy xëy sol seeni dàll ànd ak mag ñi. Waaye nag booba suñuy dem lépp lu sëriñ di waajal dañ koy waaj, danañ xam daal ñi doomi sëñ bi lañ. Booba nag ñeent lañ, ñaar ñi doomi sëñ bi lañ, kenn ki rakkam la, kii ab jarbaatam la. Cheikh Moustapha, sëñ Fallou ak sëñ Moro Xëy Bousso moom ma nga xam ne ab jarbaatam la, ku leen ñeenteel sëñ Massamba mi rakkam. Suñu xëyee rek topp mbuux mi, waaye nag duñ def dara, dañuy mel ni am ceetaan rek. Ñu di ko def di ko def di ko def ba bis Ñu ñëw ci sëñ Touba takkusaan. Sëñ Touba ne Mouhamadul Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waaw yéen lu ngeen di wàcc jébbulu? Mu ne ko ah ñun kan Mbàkke dañoo jàppoon ne dañ cee bokk, ñun dañoo jàppoon ne bi ñu juree rek jaruñuy jébbulu. Sëñ bi ne li ma yor di sa baay taxul nga am ci, di sa mag taxul nga am ci, di sa jarbaat taxul nga am ci, di sama rakk taxul nga am ci. Sëñ Modou Moustapha sukk jébbulu ne aslamtu nafsi, roppi ay loxoom. Sëñ Fallou sukk jébbulu, sëñ Masamba jébbulu, sëñ Maroxee jébbulu. Mu ne bés ni ki tey maay seen baay di seen nijaay di seen lépp. Lagg leen nag ànd ak mag ña tey def la ñuy def. Cheikh Moustapha nag ba mu jógee foofa daa sëqal karaw gi baram ko ba mel ni Baay Faal yii niñ koy defee. Mbub matam maylus la bu oyof, mu ñaw ko am laaya moo xam ne bu ko solee su ngelaw li ñëwee daanaka da koy jiitu ci kanam wala mu ne ci ginnaaw bu dee ngelaw da ko contre. Ba pare nag kenn mun tax ba Cheikh Moustapha sol ay dàll, tànk neen rek lay def. Mu nekk ca loola ab diir, sëñ Tuubaa di ko seetaan ba mu yàgg. Sëñ Tuubaa woolu ko mu ñëw. Ba mu ñëwee mu ne ko Mouhamadul Moustapha, waa melokaan wii nga mel ana loo ci jublu? Mu ne ko damaa bëgg a doon sab taalibe. Mu ne ko Mouhamadul Moustapha, demal nga wat karaw gi ba mu set, soo noppee nga sang yaram wi ba mu set, soo noppee nga wut yére yu xay nga sol ko, te nga wut ay dàll sol ko, ndax yow ak nite laa la tànnal ak nite. Dajaa boole sax bindal ko xasida gu ñuy tudde daggi xol, ne ko yow dama laa tànnal ak nite, dangaa war di jëfandikoo sam xel, waaye waroo nekk ci ñeneen ñi ni ñuy doxee, ndax daa am lu mu waajal ci yow. Bi mu waxee Cheikh Mamadou Moussa loolu, mu dem wat bopp ba mu set, summi laayama, sol yére yu rafet, waaye itam sol ay dàll. Cheikh Moussa buy doxati sax nànk lay dox, dootu nangu kenn woo ko muy daw wala muy jëkkalante. Ndax lan? Sëñ bi dane ko yow dama laa tànnal ak nite. Muy dox ci nite googu, di dox ci nite googu bañ jógee ci yéen Jolof ñëw Jurbel, waaye soppiwul dara ci ni doon doxe. Bi nu ñëwee nag Jurbel, sëriñ bi léeg-léeg mu woo ko ci ak wéet di waxtaan ak moom loo xam ne kenn fekkewu ko. Léeg-léeg mu woo ko di ko sant dara, léeg-léeg mu woo ko di ko digal dara, léeg-léeg mu woo ko di ko laaj dara. Ca woote yooyu mu doon woo Cheikh Mamadou Moustapha nag, ci la ko waxee bis ne ko damaa bëggoon satala gii des buntu bi nga yëkkati ko dem def ca ndox ñëw, damaa bëgg a yeesal njàpp. Cheikh Moustapha xool ne satala gi su ko yëkkatee buntu bi daanu ci këñ sëñ kaw sëñ Touba. Sëñ Moussa génn ndànk daa di wut lu diis luñ mën a misaale lu mel ni daggutu birig. Ba mu egsee mu yëkkati satala ga fa satala ga nekkoon, mu teg fa loolee nga xam ne moo diisal buntu bi ba du daanu. Sëriñ bi nag foofu di ko nattu ni gaay yàlla yi daan nattoo seeni gaay. Muhammadul Moustapha, li ma la def loo danga cee yeex, ndax ba ma ne laa jox ma satala gi ba léegi yaa ngi ci yeneen. Mu ne ko Mbàkke, yaa ma tànnaloon ak nite ca ci yéen Jolof, te ak nite bokku ci. Satala gi téye buntu bi, ma ñëw yëkkati satala gi mu daanu ci sa kaw, loolu du nite, te man ak nite lay jëfe, te fu dara nekk soo fa yëkkatee dara da nga fay tegaat dara. Mu ne ko Muhammadul Moustapha, dama la doon dama examen, li ñuy wax examen moom laa doon def ak yow at me nga yow lii nga def moo may xamal ne su ma fi bàyyee ko yaa fi toog. Sëñ Touba moo annoncé Cheikh Moustapha ne mooy nekk premier xalifaam ca Jurbel. Ba pare nag ñaareelu junju ba mu ne ko ca at moom wàcc liggéey, suñu àggee ci Muharram foo mën a nekk bul sori Touba, bul sori Njaaréem. Tukkeem boobee mu tukki woon ñëpp xam nañ ko. Dafa dem moom yàgg rek xelam na yar ci la ko sëñ Touba waxoon rek, mu ne tey Jurbel laay fanaane. Bis boobu mu ñëwee Jurbel fekk na xew-xew bi am na te mag ñi xamuñ ci dara. Bi mu ñëwee ba laaj ne ko sëñ Muhammad nettalee ci gaawal, dane kañ ngeen ko gëj a dégg? Ñu ne ko barki démb ba mu jullee tàkkusaan lañ ko gëj a dégg. Loola nag bisub dibéer la woon. Mu ne ana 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 caabi yi? Ñu ne ko Mbàkke day caabi yi ñun ñii ko yore woon, kenn ku ne buntu ba nga yoroon Ba mu ko tëjee daa jël caabi yi ca kaw, daa jël caabi ca biir. Sëñ Muudu Musaa ne kon benn caabi nekku fi. Ñu ne ko déedéet. Mu ne Sëriñ Tuubaa day ba may doon gone jàngaloon na ma nu ñuy tijjee bunt, ndax newoon na ma Mouhamadul Moustapha, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma buntu bismillahi rahmaani rahim moo koy tijji. Cheikh Moustapha buntu bu mu egsi danaan bismillahi rahmaani rahim, buntu bi ne kàccit ba mu àgg ci yim sëriñ bi, fekk sëriñ ba mel nam mel. Loolu nag lu gudd gudd la, waaye man lenn rek moo ma ci ñor, mooy fit wi Cheikh Moustapha am ak dal gi Cheikh Moustapha am ak njàmbaar gi Cheikh Moustapha am, bali ko sëñ Touba dénkoon ne ko su bis baa nag ma yóbbu Touba te bu xat damm, nam ko réussir na ma koy gàttale te mañ koo dégg. Ña ko doon wax ne ko wool diw wool diw, defal nii defal naa, bañ waxee ba noppi Cheikh Moustapha dañ leen déedéet, li may def mooy lam ma waxoon rek laay def, damay tànn ñu ko yóbbu Touba, man ma toog, ndax man damaa raxal fiirug jàmbur, te ku raxal fiirug jàmbur da ngay toog ba boroom ñëw. Su ma àndee jëmmi sëñ bi dem Touba, su tubaab bi ñëwee dañuy wax damaa daw, te man as gor laa, du ma daw, damay toog ba ñëw, lu ma ci góobee gar ko. Cheikh Basiiru mag rakam ak ñam àndaloon di ñeent ak ka doon kondir oto ba la jox ndigal ñu indi sëñ bi Touba. Dégg naa ca wayu sëñ Ahmadou Baas wa mu ne sëfoor ba daa jàppoon ne ay bagage la sëf, xanaa kon bagage yi Yàlla ya. Ma ne waaw, bagage yi Yàlla ya, ndax sëñ Touba mooy bagage yi Yàlla yi. Ba nu ñëwee Touba nag dafa wax ne nañ ko waxi sëñ Fallou Ndindi, waxi ko borom daaru fële ci Daaru Muxti, te dane ki koy waxi borom daaru dane ko soo demee neel Cerno ke nekkoon njaareem di diglee ka tere ñëw na Touba, waaye bu ne ko mukk sëñ Touba dem na. Ba mu ñëwee dane ko ka nekkoon njaareem di diglee ka tere ñibbisi na Touba, Cerno ne kon jóg jot na. Keroog guddi googu la 28 daje denc ba sëñ Mouhamad Lamine taarixal na ko, nee na ca Irwaaw na dim di ko nettali du ay teggin, ndax soo ko nettalee jooy ya bari. Ba loola weesoo nag kon sëñ bi ñibbisi na. Tubaab yi nag ree ba kekku daa di wax ne mbir kat am na, sëñ Touba dañoo jàppoon du fi jóge mukk, jóge na fi, waaye ku mel ni sëñ Touba koy doxal yoon wi dootu fi am. Kon nag mbir mi tas na. Kon bi Cheikh Moustapha ñëwee damay wax toujours ne xalifa ak Cheikh Mamadou Moussa dafa niroo ak xalifa ak Alaaji Baara. Sëñ Touba laa dem te sëñ Touba kenn du moom. Ñu ne Cheikh Moustapha ku fi mën a nekk doo ko mën a yor, doomi sëñ Touba yëpp dem, Alaaji Baara ñëw, ñu ne ëpp sët mënu koo yor, te boobu ba léegi lépp a ngi dox. Cheikh Moustapha nag yor ko yor goo xam ne yor gu rafet la, waaye loolu mënu ma ci dugg na daa gudd, waaye lenn rek laa ciy wax. Waaw, murit yëpp ma laaj leen benn question, luñ mënoon def ci yoonu murit ak lu mu rëy rëy, di jumaa ju rafet, di ab raay, di murit yu bari, di kër yu rafet ak lu mën a doon, te sëñ Touba nekkutoon biir Touba, kon lu muy jariñ? Bu Cheikh Moustapha sàgganoon ba sëñ Touba ñëwul Touba, kon lu ñuy jar, kon ban valeur la Touba di am? Moo tax rakkam ju tedd ja di Cheikh Mamadou Lamine dafa woy ak xasida goo xam ne da tagg suufi Touba. Lu mu ko wax dane ko yow suufi Touba su ëllëgee yow mal xiyaam mën ngaa puukare ci kaw suuf yëpp, ndax yow ci sa biir la Ahmadou Bamba nekk, kon yow suuf yëpp yaa leen gën. Te loolu Cheikh Moustapha ko def. Léegi nag sëñ Mor, sëñ Amdi, événement bi ko dal ren dafa daloon Cheikh Moustapha, te sama turandoo fekke na ko. Sëñ Amdi day xalifa général kullu Baay Faal, ndogo yee mu ko doon toggi njaareem, mu toxal ko Touba, waa njaareem di jooy. Ay ñun fu nuy jaayeetem ndox, fu nuy defee lii, dañ daan le frigo di jaay ndox ba koor gi jeex ñu fay. Sëñ Amdi dem na Touba, fu nu jëm? Ba sëñ Touba ba ko sëñ Moussa indee fii fi Touba, naari Bayrut yi seen commerce da daanu, kenn jëndatul. Naari Bayrut yi xëy bis ànd def délégation ñëw Touba ci Cheikh Mamadou Moussa. Cheikh Abdoulaye sama turandoo nee na bi ñuy ñëw ñu ngi ko fekk mu toog ci wetu sëñ Moussa, nii ma toogee nii ci wetu soxna si. Nee na ñu ne ko Mbàkke dañoo bëgg yow waxtaan, mu ne bismillah. Ñu ne ko bi sëñ Touba wàccee liggéey nga indi ko Touba, Jurbel fuuti na, commerce bi daanu na, ñu ne leboon xaalis ci banque yi ñu ngi ñuy fayeeku bëgg ñoo tëj nangam nangam. Sëñ Touba nag ñaan na ci sëñ Ndidi Ne Yàlla dana sangeel yaramam ci biir bàmmeel ba du rab. Ñu bëggoon nag Mbàkke loo laaj ci alal ñu jox la ko, te ñu jëli sëñ Touba Touba yóbbuwaat ko Njaareem denc ko fa. Cheikh Mamadou Moussa ne leen loolooy seen xalaat, ñu ne ko waaw. Mu ne néew ma du am, waaye sama bakkan du ko fekkee. Sëñ Abdoulaye wax ne kere ba muy wax loolu maa ngi toog ci penkam, moo tax lu ma wax ne sama bakkan du ko fekkee ci sama mag ju baax ji Cheikh Mamadou Moussa laa ko royee. Rakki sëñ Touba yëpp bëgg ko. Sëñ Saliou dane du ma ko sàllalu, du ma ko wax Moustapha sama mag la. Sëñ Saliou Baye Moustapha la ko daan wooyee, Baye Moustapha. Sëñ Abdoulaye dane lu dul jur Cheikh Moustapha ko def ci man. Sëñ Abdou Khadir dane ni fan wi gàtte ak ni jëf ji réyee ak ni tur wi siiwee am di rek ko mën am. Doomi sëñ Tuubaa ju ne tagg na Cheikh Mamadou Moussa tagg yu dul jeex. Soxna May dane Cheikh Moustapha moo gën ñëpp. Ñu ne ko lu tax? Mu ne man mii di soxna May ak Cheikh Mamadou Mourtada bañ ganee jamono ba xaw a màgg ba commencé mën a jëfandiku, su jëfandiku jotee moo ñuy toggal jox ñu, su ñëwee jox ñu ne jëfandiku leen, man seen jaamu baay laa. Ñu jëfandiku, mu pare su mitur ko dara bi jox leen ni leen fomp leen, seen jaamu baay laa. Nee na ñun ñu jàpp ne suñ jaamu baay la, ndax ay gone la di dem di dem di dem di dem ba doon mag rek xam ne suñ mag la. Man maa dem kër soxna Baali, Yàlla na Yàlla dolli leeram. Soxna Baali ne soxna May nee na ko moog sëñ Mamoor mu sëñ Mourtala 1945 lañ gën a jamono, ginnaaw bi sëñ Moussa wàcce liggéey. Da ci dañoo wàcc liggéey ay fan Cheikh Moussa gën a wàcc liggéey. Mu ne nee na bañ gënee jamono Cheikh Moussa la ne segam sàmm naa doomi sëñ Touba yi ba caati sëñ Touba yi ma gis seeni doom defatuma fi dara. Loolu moo doon li si xaaram. Sàmm naa doomi sëñ Touba yi ba caati sëñ Touba yi seeni doom gane jamono ci sama wet defatuma fi dara. Am na doomu sëñ Touba boo xam ne soxna Xadi Mbàkke la tudd, di rek ci sëñ Abdou Khadir, daa rafetoon na rafet ba sëñ Touba di ko tere génn. Moom lañ tuddee soxna Xadi Fatma. Ñëpp xam nañ soxna Xadi Fatma fii. Moom bi Cheikh Moustapha tëddee tawat si dafa jógee fee ci wetu kër sëñ Abdou Khadir la yaayam dëkk. Soxna dem naa fa ba tàyyi siyaare ji soxna Ndaw Buso, moo jur soxna Ndaw Buso. Nee na yaayam joojee soxna Xadi mu sëñ Touba dafa jógee ci këram dem seet Cheikh Moustapha fii ci bayti. Bi mu ñëwee ba fekk Cheikh Moustapha tëdd, moom dafa xool Cheikh Moustapha yërëm ko daanu kiris faatu foofu la faatoo ci bayti. Doomu sëñ Touba ndax ñëwanti Cheikh Mamadou Moussa la ko jeexal nag mooy li sëñ Moussa Saliou wax ne nit kuy dund te du nelaw jàppoon naa ne amut, waaye Cheikh Moustapha ci moom laa ko xamee. Nee na bi mu tawatee dafa wax sëñ Cheikh Mbacke kenn fan ma ne ko wutal ma ab docteur. Mu wut docteur bu am xam-xam, mu ñëw teg ko caméra yi xool ko xool ko fépp. Moom noppee ne sëñ Cheikh kii de gisuma ci moom benn tawat, daa manqué ay nelaw. Cheikh Moustapha yëkkati bopp bi ne sëñ Cheikh lu mu wax? Mu ne ko nee na dara dalu la, da ngaa manqué ay nelaw. Mu ne docteur bi am na xam-xam. Kere bi Cheikhul Khadim demee ak tey fàttalikuwuma man Cheikh Moustapha fu ma fi nelawee, ndax su ma nelawee saay-saay jóge ci àll ba ruur tollub sëñ Touba su ëllëgee man la koy laaj. Kon gorongoog moo tax waykat ba ne ko noo peg goreeg talal ndi joor nga moome Saalum ak Kajoor, ku wax mu jox la lay sa muur. Noonu rek la ko doon defee, musta téye dara. Moo def jumaa ji, moo indi raay bi. Te murid yi nag li ñuy baax baax murid yi ci sama waaj. Waaw danaa ko moom sax li ma bëgg mu tëjale ma ko, li ma bëgg mu tëjale ma ko, ma teel ko ko wax. Cheikh Moustapha dëkk ba mu gane ji woon moog waaja te xale ba jiitu ko fa, te Cheikh Moustapha fekk ko fa, te ñu koy jox addiyee te mu sutural ko wax ko lam ko wax, loolu laa bëgg nga tëje ko. Waaw, ak ko doon laa jiwu wa teñ ne ko bàq baa ngi bëgg a tooy, bul joxe jiw wi, mu joxe jiw wi. Foofu laa yem foofu. Ma ñëw nag ci ñaareel bi kon moor, te mooy ginnaaw bi Cheikh Moustapha defee loolu ànd ak sëñ Fallou ànd bu rafet, ñuy ñaar ñoo xam ne ñaar lañ waaye kenn lañ. Sëñ Fallou li tax ñu daa ko wax galas dane ku am mag ju baaxee ni sëñ fa sëñ Moussa, am rakk ju baaxee ni sëñ Basiru, da nga naan galas rek. Loolu moo indi galas. Jëwriñ soxna sii toog maamam sëñ Mbacke Madina 1913 la gane jamono, moo magee sama turandoo benn at.
Moog sëñ Cheikh am na ñu wax ne 6 weer lañ magante. Gis nga xoolal li sëñ Fallou ak sëñ Moussa magante la sëñ Cheikh ak sëñ Mbacke Madina magante. Bi mu gënee jamono sëñ Touba dane ko dane sëñ Moussa dane ba ma gënee jamono dañ maa tudde Mamor Jaara. Mamor Jaara dama tudde boppam. Sëñ Touba jóge ci lixtikaaf ba ñëw ne ko dama diisoog yonent bi ba sañu maa tudde sama doom ku dul yonent bi, kon lebal ma tur wi ma tudde Cheikh Moussa yonent bi. Cheikh Moussa ba sëñ Mbacke Madina gane jamono mu tudde ko magi mag borom saam ne ko fayee naa sama am tur wa. Waaye nag moom yonent bi dane loo baax baax jaar ci ndaw. Sëñ Mbacke Madina musa jaar ci ak ndaw. Sëñ Mbacke Madina daa juddu rek sotti, daa juddu rek confirmé zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu wa ablana suriyatan tudimu al amala salih yaa xadimu. Alquran a gën ci lépp ndax ci yàlla la jóge, ay waxam la. Sëñ Mbacke Madina ba mu xamee loola la taxaw alquran musa tàggoog moom. Ndigal lim njëkk am ci sëñ Touba mooy wax naa ko ci bëccëg, dafa ànd ak sëriñ Cheikh ñëw ci sëñ Touba. Sëñ Touba ne ko Cheikh, mu ne ko Mbacke, mu ne ko yaag sëñ Mbacke Madina yéen ñaari taw yi Cheikh Moustapha yi am na lu ma leen sant. Sëñ Cheikh ne ko lu mu doon, mu ne ko damaa bëgg su ngeen xëyee nga tàmbulee alif lam mim salikal kitaabu laa rayba fiihi lil muttaqiin ba ci xaaju kamil bi. Sëñ Mbacke Madina tàmbulee keef alkubeer yaa ba minal jinnati wan naas, ngeen wàccal ma kaamil bi, sas naa leen ko. Sëñ Mbacke ci yar bi ak teggin gi ak mbaax gi waxu dara, waaye daa bàyyi bañ génn andi dem moog sëñ Cheikh. Mu ne sëñ Cheikh lii ñu suñ maam sant ma ak yow bàyyee ma ko, ndax yow da ngay boroomi soxla, sa baay di la soxla, boobu mi ngi ci lijjanti bi, ndax xam ngeen ne yoon wi lu ñuy lijjanti la. Waaye nag kaamil bii mu la sas fanweeri isib, sas ma fanweeri isib, fas yéene naa man képp ma di ko jàng bët bu set. Loolu sëñ Fallou Jumaada moo ma nettali ne ma mas naa ñëw ci sëñ Mbacke Madina fekk ko mu toog mu koy tooñ. Nee na dane ko Mbacke man sëb sët rek laa, damaa bëggoon ngay lekk ka naan, te it alxuraan ju metti ji nga di ci jàng lu yem rek bali ci des, ndax wax xaf moom juróomi isib sax doy na ci. Nee na mu ne ko sama ñàkk lekk gii de jubluwuma ci dara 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 lu may mel ni gaa yu njëkk ya rek, suufi yu njëkk ya, te ñooñee dañ leen a tagg ci mbaax, te ma bëgg lu ñu tagge mbaax nit, man mi sëtub sëñ Tuubaa mbaax googee ma yor ko bala ñoo àgg ci sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jazakallah. Bu ñuy tagg sëñ Tuubaa ci mbaax ñu tàmbalee ci man sëñ Mbàkke Madina mi sëtam, kon ku dem ci sëñ Tuubaa da nga xam ne fa la mbaax yam. Mu ne ko alxuraan ji nag, mu ne ko alxuraan ji moom ñi nga xam ne moom jànguñ ko tam noppiwuñ. Léeg-léeg nga gis koo xam dana xëy wax lu matub kaamil te li muy wax lépp bàkkaar la. Mu ne ko ba ma xamee ne nag yàlla daa bind aw làmmeñ ngir nit di ci loxo lu baax, te yu baax yi ñuy wax alxuraan la ci gën, laa jël man sëñ Mbàkke Madina alxuraan muy sa mbir. Soufisme tam, soufisme daa bari ay werante. Loolu ñu jàngal tasawuf xam nañ ko. Soo demee sax ca Masaalikul Jinaan, sëñ Tuubaa dane mbirum soufisme daal wax ya mat na junniy waxin. Mu njëkk a wax ne ñii dañoo wax ne sàppi su jub la, ñii wax ne malaanum tëndal la, ñii wax lii, ñii wax lii, ñii wax lee, ñii dolli, ñii wàññi. Ñu nekk ci diggante dolli ak wàññi ak wax ak a weddi ba wax yee di junniy wax. Waaye man sëñ Tuubaa daal maa ngi leen di wax tey lan mooy tasawuf. Ku ci ne yaa ngi ci tasawuf, ku ci nekkul nekkoo ci tasawuf. Ñu ne ko lan la, mu ne amma tasawuf fa fardul ayni la dal xasaali bi duuni may ni. Farata la ci ab julit mu simboo tasawuf. Ba mu ca noppee nag mu ne am na juróom-ñaari jikko yu koy gunge. Mooy noppi ci lu amul njariñ, lekk tuuti, beru, naan tuuti, bàyyi jaxasoo, ragal yàlla ci zahir ak ci baatin, tey foog lal yi guddi bañ caa tëdd, tey na ca der ya. Mu ne juróom-ñett yooyu ku ci ne yaa ngi ci soufisme. Juróom-ñett yooyu nag mandarga sëñ Mbàkke Madina la. Waaye sëñ bi mut foofu de, sëñ bi demaat ba ca kanam mu ne wala ma firiwaat ko meneen firi mu gën a oyof, mooy alimun amil bi ilmihi haqiqatan wala yamil. Mooy aji borom xam-xam buy jëfe xam-xamam Ci saahir ak ci baatin. Koo xam ne day tukkee ci bindeef yi jëm ci boroomam. Koo xam ne day yemale xaalis ak donju suuf. Koo xam ne day mel ni aw xiin wuy taw, géej akub deq akub jànj ak foofu lay yemale. Lim yu baax yooyu ba mu jeex mu ne fa man yakun kasaa fa huwa suufi aw laa fa soo daxwa alal maxruuf. Moo tax ñi koy woote ñoo ëpp ñi ko doon. Léeg-léeg ñu jiiñ nit soufisme, léeg-léeg ñu jiiñ nit soufisme te jegewu ko sax. Sëñ bi nee na wa man yakun kasaa fa huwa suufi. Ku mel nii ma wax suufi la. Sëñ Mbàkke Madina noonu la mel. Ku ni melut da koy woote waaye amu ko. Loolu la sëñ Tuubaa wax am koy leeral. Sëñ Mbàkke Madina kon moom dëggi-dëggi suufi yu la. Suufi yu nag mooy ñi nga xam ne ni seen kaw mel noonu la seen biir mel. Loolu mu koy misaal wax ne mi ngi mel ni suuf, soo gasee tuuti gis lu rafet. Suuf nag lu ne la ñuy sànni ci kawam ci lu ñaaw, ci la ñuy sànni waa si tóori jën yi, ci la ñuy tuur mbalit mi, ci la mbuus yi ne, ci la lépp ne. Waaye nag sëñ Tuubaa nee na soo gasee tuuti rek gis mu rafet. Nee na ahlu tasawuf noonu lay mel, kawam mën nañ kaa sànni lu ñaaw lu ne, waaye biiram lépp rafet. Sëñ Mbàkke Madina noonu la meloon, biiram lépp rafet. Léegi nag ni mu amee sharia ba kenn du ko jam ci sharia ba niroo ko sëñ Mbàkke Buso, noonu la amee aqiiqa ba niroo ko Cheikh Ibra Fall. Te loolu li jafe nag, soo amee sharia ba ñëpp ne am nga sharia, mën ngaa manqué aqiiqa. Soo amee aqiiqa ba ñëpp ne am nga aqiiqa, mën ngaa manqué sharia. Sëñ Tuubaa nag nee na ku boole ñaar yooyu kooka yey nañu topp ko. Sëñ Mbàkke Madina ñaar yëpp la boole woon. Sama turandoo Cheikh Abdou Lahad sant na ko ay tool di ko liggéeyloo, mu ànd ak mbooloom dem ca tool ya, liggéey ba liggéey ba jeex, mu del si Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad dane Mbàkke Madina mii lu ma ko war a sant ci ak mbaax, baat ya ñuy waxal ko baax ak làng wuñ ko mën a jëlee, munumaa am ay baat yoo xam ne dana firi mbaaxu sëñ Mbàkke Madina. Benn boobu sëñ Abdou Lahad ko wax. Beneen ba mu wax ne doomi sëñ Tuubaa kenn du moom, waaye bu doomi sëñ Tuubaa yi jàllee, su fekkoon dañuy wutaat beneen génération bu leen wuutoo, sëñ Mbàkke Madina mooy jiitu ci kanam. Loolu sëñ Abdou Lahad ko wax. Sëñ Abdou Lahad nag ku muy jay xam ngeen ko, du jay kenn.